Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Ca diwaan bu Touba nag, quartier Sam, ab jéye moo fa daal di am. Ab benn waay daal bu doon liggéey ca Senelec, moom moo daal di ñàkk bakkanam gannaaw nag ba mu yéegee ci kaw fil ya, ca la ko fil ya daal di maas, mu jaaree fa faatu. Waa ji nag, xibaar mu ngi xamle ne mu ngi fekk baax fii ci diwaan bu Kaolack. Daañu ca dégg Mamadou Moustapha Mbaye. Quartier Nangaan nag bokk ci commune bu Kaolack, am lu leen métti lool, tax ba ñu génn nag janoo ceek taskatu xibaar yi, muy nag ndox ma nga xam ne mooy bàyyeekoo ca stade Lamine Gueye di dugg ci seen i biir kër ba yàq nag lu bëri ci seen i ay bagages. Joytu boobu lee daañu ca dégg Cheikh Tidiane Diagne. Yoon nag bi bàyyeekoo ci centre ville nag jëmal ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, yàqu-yàqute yu métti daal lañu fa daal di gis ci tali yooyu le, ndax nag sëfër si sax ñu ngi koy daal di joytu te di ko naqarlu te di ci sàkku saafara ci nu mu gën a gaawee, ndax nag jamono ji ñuy waajal gàmmu te nag gan yi bu ñu daal di tàmbalee ñëw, ana lan moo leen di indi ci dëkk bu sell bi le moo doon njàqare sëfër si. Daañu ko dégg ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañu ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Cheikh Tidiane Diagne, ndar keppale ko li ci yéene kaay yeeg Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxi lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib na ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyeekoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan, Sénégal ak li ko wër. Tey nag di àllarba 28 ci weerum août atum 2024. Njàppalu Koddu Sekk Keneme la ñu seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu laay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Ca diwaan bu Touba nag, ab benn waay bu doon wuyoo nag ci turu Moussa Foba nag, foofu fekk baax nag fii ci diwaan bu Lat Mingué, moo fa daal di ñàkk bakkanam. Moom nag ci Senelec la doon liggéey. Gannaaw nag ba mu yéegee ci ay fil, ca la ko fil ya daal di maas. Ba mu ko maasee nag fa la jaaree daal di ñàkk bakkanam. Touba, Mamadou Moustapha Mbaye la ñu fay fekk ji.
Naqar ak tiis ñeel askan yi nga xam ne ñoo dëkkee ci Touba, rawati quartier Sam Serigne Bara Khourédia. Li ko waral weesuwul ne kon benn nit ku nga xam ne kon da doon liggéeyal Senelec ci boppam, moom la ñu fekk mu ñàkk bakkanam ci kaw fiil yi. Dafa mel ni kon bi nga xamee ne yéeg na ci la ko courant bi jàpp, mu daal di ñàkk bakkanam ci saa si. Ñi nga xam ne ñooy sapeur pompier yi, ñoom bi ñu ñëw daal def nañ seen kéemtalaay kattan. Waa Senelec ñoo leen jàppale sax nu mujj ko wàccee, waaye bi ñu ko wàccee gis na ni indaalewul bakkan. Moom Moussa Foba mi ngi cosaanoo fale ca Kaolack, rawati dëkk bi nga xam ne moom mooy Lat Mingué. Commissaire de police nationale bii di Jégaan Sène, ci ab bataaxal bu nga xam ne kon xaatim na ko, di wax ne kon bu xoolee article 73 code de la famille bi nga xam ne mooy tëru Sénégal, te it mu tënk ko ci li nga xam ne mooy procès verbal bi mu def, moom daal mi ngi wax ne li nu jàpp kon mooy Moussa Foba mi nga xam ne doom la ci Bekkaay ak Alima Naar, moom di électricien dëkk fi nga xam ne mooy Lat Mingué, dëgg-dëgg courant bi moom ci boppam moo ko faat. Loole nag bi mu amee daal, ñoom xaatim bi nga xam ne def nañ ko daal ci ànd ak procureur bu Mbàkke, wane na ni kon moom Moussa dinañ ko rob fii ci Touba. Mamadou Moustapha Mbaye, Touba, Alfayda FM.
Yal na ko Yàlla xare aljana. Ñu dem ca beneenub xibaar ca quartier Nangaan nag fii ci diwaan bu Kaolack. Askan wa nag génn fësal seenub naqar, mu di jafe-jafe ba ñu am ci nag ndox yi nga xamante ne mooy bàyyeekoo ca stade Lamine Gueye di dugg si seen biir kër ya ba yàq nag lu bëri ci seen ay jumtukaay yoo xamante ne bile daal dañ ko doon jëfandikoo. Ba tax na itam nag ñu ngi koy jooytu te itam nag di ko sa di ca sàkku saafara. Quartier Nangaan, Cheikh Tidiane Diagne lañ cay àndal.
Askan wu fees dell ak naqar la ñu fekk fi nga xamante ne moom moo di ci quartier Ndangaan. Gox bi mu ngi nekk ci commune bu Kaolack. Mu mel ni sax dañoo wax ne seen boolu muñukaay fees na gannaaw ndox moo xamante ne mu ngi bàyyeekoo ci stade Lamine Gueye di dugg seen biir kër. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo dëkkee ca boor boobee doon amal jano ak taskatu xibaar yi ci seeni buntu kër. Khady Gueye bokkoon na ci.
Ndax ñun Ndangaan dee nañ, dundatuñ, sonn nañ, daw nañ. Dama ko wax fii ay politiciens yu fi jaaroon ne leen Ndangaan problème bi du ceew, du diw, du lekk, problème mu ndox la. Te coono Ndangaan bépp, ndoxu Ndangaan bi yëpp stade la. Ñun Ndangaan bu nekkul woon ak stade bi du ñu gis ndox. Tey koo fi dugg néegam, am na ñoo xam ne toggatuñu añ, bala ñooy togg dañuy teg gongu, jël fourneau bi teg ci soog a mën a togg añ ngir problème mu stade bi.
Lii nag jafe-jafe yu métti métti la leen indil, ñu koy dund bés bu Yàlla sàkk, dem sax bay yàq li nga xamante ne moom moo di seeni bagage.
Ñii seeni néeg yàqu na, ñii seeni lal yàqu na, ñii seeni armoire yàqu na. Stade bi ren bi ñu ko defaree ñun si la ñu am coono bi. Ren defaru stade bi coono bu ñu dal rek Moom moo ñu ko indil. Ñun nag li ñuy wax mooy xuloowuñu, xeexuñu, dañuy ñaan autorités yi ñuy nekk Kaolack, ñi nga xam ne tey ñoo ñu mën a jàppale ci problème mu stade bi, ñu ñëw jàppale ñu ci canalisation ci biir stade bi mu uti géej. Ñun Ndangaan dañu bëri ay problème.
Muy lal di matelas, armoire ba ci kamoot, lépp nag jamono ji dañu ko samp fi nga xamante ne moom moo di ki seen digg ëtt. Borom kër yi nga xamante ne seen lim ëpp na 20, ñu ne nag jafe-jafe yi ñuy dund yemul rek ci ndoxu stade bi nga xamante ne jamono ji sonal na leen witt, waaye tamit wàllug accident bokk na ci.
Ñuy oo maire Serigne Mboup, déposé nañ problème mu Ndoudane depuis ay mois, mat na 6 mois. Chef de quartier dem na, adjoint chef de quartier dem na, mënul fexe ba problème boobu réglé. Fii ma taxaw, chaque jour choc am fi. Suñu xale yi kenn ñemeetul yónni sa xale, chaque jour ñu mbëkk sa xale, ñu nekk yoonu hôpital. Mënuñu boole nag inondation, néeg bu yàqu, lal yu yàqu, ba pare boole kook chaque jour nga dem hôpital régional. Nañu ñu dimbale, dañoo sonn. Nañ ñu dimbale ñoom ñu ñu ëpp doole, ngir Yàlla ñu ñëw jàppale ñu ci Ndangaan, may ñu canalisation ci stade bi. Serigne Mboup lu mu gaaw nañu dimbale, ndax yaakaar naa ba muy ut Kaolack ci digg Ndangaan bi la doon aw. Kon tey bu ñu amee jafe-jafe, suñuy doom di damm, suñuy doom seeni bopp di toj, suñuy doom di dee ci tali bi, war nañoo taxaw defal ñu ay nduudaan. Ñu ngi leen di woon ak ci njekk nañu, ndax ñun ay citoyen Kaolack lañ. Te ku ne xam na ni politique boo ci génnee Ndangaan, politique amatul. Kuy wax politique, Ndangaan ngay njëkk a tudd. Kon nañu ñu jàppale, nañu ñu dimbale.
Ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi réfectionné stade Lamine Gueye bu diwaanu Kaolack, waa Ndangaan ne dem nañu foofee wax ba sonn, waaye saafara amagu ci. Président conseil départemental bu Kaolack, Ahmed Youssouf Benzeloum, mi nga xamante ne moom lañu dénk lépp lu jëm ci fànn gi ñu mel, la ñu wax ne na ci xar tànk tubayam nu mu gën a gaawee. Lu ko mooy dinañu àkki ji conseil départemental daal di fay takk morso yu xonq.
Elimane Diouf nag moom mooy imaamu jumaa ja ca Nangaan. Nag la muy sàkku mooy kilifa yi nag jàppale leen ci defaral leen ay canal fu ndox moomu lee mën a aw ba bañ a dugg ci seen biir dëkkuwaay. Kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne.
Maa yore juma bii léegi fi nga xam ne moom la ñu boobu même gisee lu ñu def nii sax defoon ko canal sax moo gënoon. Ndox bi yog jógee lew na jóge ba Medina Baye fii lay jaar. Suñu kër dafa fees del, gisoo ndox bi. Suñu mënoon ko am ku ñu dimbale ñu sant Yàlla. Wax nañu ba sonn guddi ak bëccëg, wallaay nañu dimbale rek. Ndox bi daal fii suñu kër yëpp dafay fees, gisoo yëpp di muy ball. Fii nga gis nii sax li ñu def nii sax amul ji, suñ ko defoon canalisation ndox bi yëpp di dem bu dem géej. Waaw, lii daal la amul li ma mun a wax bi du gudd.
Mais ndox bi dafa dugg ci jumaa ji.
Ndox bi moom du dugg ci jumaa bi. Man fale daal gis nga fale même ndox bi su feesee nii pour nga jaar fi problème lay doon. Même liggéey bi ñu ko liggéey sax moom ndox bi dafay taal foofu.
Doo mën a jiite gi daal.
De doo mën a dem jiite mala, il faut ngay xuus dem, waaye ndox bi fay lay taa. Ndox bi jógee côté yëpp fii lay jaar. Suñu mënoon am ku ñu dimbale daal wala lay war a sul ñu santaleen. Lii laa mun a lancé ngeen wax ay ki nga xam ne moo yore affaire bi ñu ñëw dimbal ñu. Fii yëpp a gis ne kër yëpp am problème. Ñun sax tabax bi ñu tabax sax ba ñu may jàmm, waaye su guddi jotoon ndox bi dafay doon bi suñu lal yi. Waaye niñ ko defaraatee nii sax, waaye teru instant bi dafa fees del. Ndox bi jógee fa yëpp foofu lay ñëw. Gis nga fi yëpp ay ndox la. Ngir ñu defal nu canal boo xam ne dana mun a dem ba ndox bi mun a jàll di dem. Lii daal la ñu soxla.
Mais loolu nawet rek la wala noor ak
Waaye nawet rek lay am. Nawet moom du ñu am problème. Nawet moom dañu sonn sonn trop, waaye su noor jeexee loolu jeex na.
Nooy def ba dem julli gi yow?
Maanaam damay dem julli ji, juma baa ngi nii. Su noor jotee moom dañuy julli ji. Fii nga ngi dangay booraasu di dox ndànk ba àgg. Waaye fii daal moom mbiri canal moo ñu war a kii. Fii daal taw moo ñu sonnal. Pour ngeen dimbal ñu ci loolu, su ngeen demee seen kilifa yi ñu bàyyi ñu xel. Gis nga Ndangaan fi mu ne nii, képp ku gagné fii moo tax nga gagné. Waaye duñu sagadee Ndangaan. Ndangaan salte na, amuñu benn problème, amuñ daan dimbal. Dëkk bi yëpp am jafe-jafe, wàllu ndox, wàllu salte, mbalit bi yooyu amuñ ko. Même fii sa oto bi sax léeg-léeg bu jaar fii, waaye ñoom duñu sonn coono ba kenn mun la ko wax. Gis nga tabax bi ñu tabax nii amuñ ji, dañ ko def canal sax mu dem. Fii daal ñu ñëpp a sonn ci ndox mi. Suñ la mënee dimbal ci loolu, ñu ngeen dimbal ñu loolu, sonn nañu torop.
Ca Nangaan la ñuy desandi ci seen jafe-jafe boobule mu di ndox mooy bàyyi ko ca stade Lamine Gueye di dugg ci seen dëkkuwaay. Ki nga xam ne nag moo di Ndeye Adama Ndiaye moom moo yore kàddu jigéen ñi, àdduna ci ñu teewlu ko ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Ñoo taxaw fii ci wetu stade bi tey di wax suñuy jafe-jafe. Dugg ngeen, filmer ngeen, gis ngeen suñ kër yi, gis ngeen suñ néeg yi, gis ngeen ëtt yi, gis ngeen mbedd yi niñ mel. Dama koy wax toujours nag, nee naa leen autorité yi fiy dugg ak homme politique yi, ñun benn problème la ñu am. Ñun ñii ci côté stade bi amuñu problème mu ndoxu Yàlla. Problème bi ñu am, problème mu lan la? Ndoxu stade bi. Lu jóge Mérina ba Jalañ ba Léona day stagné si biir stade bi. Su fi dajaloo dugg ci suñu biir néeg yi ak suñu biir kër yi. Depuis Baba Ndiaye ne fi nag nekk conseil départemental di doomu gox bi, bind nañ, bindati bindati, loolu Yàlla defu ko. Youssou Bengelloune nag nee nañ problème yi stade bi moom moo ko yor, xamuñu ko nag. Lii ñuy wax fii tamit di leen ko wax pour ngeen lancer ñu message bi mu dem. Suñu munee recevoir mu recevoir ñu, ndax sonn nañ sonn boo xam ne ku nekk xam na ne Sénégal métti na métti goo xam ne fi mu ne nii Lekk ak naan problème la, waxuma ngay defar sa kër. Li ñu am nag mu tuuta kas néew ak suñu doole ñu ngi koy defaree fi ñu am. Stade bi moo ñu sonal te amoon na année boo xam ne bi fi chinois yi ñëwee di ko njëkk a defar, dama leen ko posé. Bi ma leen ko posé dañoo dagg rek genre canalisation mu génn ci miiru stade bi rek jaar ci égo yi. Fi mu ne nii am nañu égo, luñ ñu dimbalee yomb na, canalisation yombul, mais nañ ñu may ñu daggal ñu rigole boo xam ne ndox mi day génn jaar si canal yi dem. Su ndoxu yàlla bi ñëwee ñu ne si jàmm nekk ak suñuy njaboot, xuloowuñu, xeexuñu. Waaw. Li ñu yàqule bagage yi, ndax xam ngeen ne lii ngeen filmé, ku dajale ba am sa lal, am say ceeb, am say xott ci sa néeg mu tooy bay tëmb. Te dégg ngeen bi fi ministre bi jaaree keroog di dem, inondation bi Ndangaan si la bokk. Li ñu ci boole nag du dara, stade bi la. Kenn gënuñu fi dëkkuwaay, kenn gënuñoo jege dëkk bi, stade bi moo ñu solal. Nañ ñu dimbale ci stade bi. Déedéet, du ndox bu salte. Li ne fàng kay kenn du ko nëbbu, du ndox bu salte, ndax suñ duus yi dañ koy ŋacc ŋaccuñu foos, stade bi mooy ñëw.
Mais ñu ngi koy réfectionné actuellement, demoo leen fa xool liggéey?
Réfection bi moo yokk ay, ndax dañ koo xawoon a def genre canal, def fi ay mbalit mu jóg. Bi Chinois yi commencé ñu raser yëpp, ndox mi gën a ñëw di dugg.
Bàyyeekoo ci jafe-jafe boobule dem ca beneenub jafe-jafe mu di chauffeur yi daw nag ci centre ville jàpp Medina Baye. Ñoom nag jamono ji li ñuy jooytu daal mooy yoon mu di tali Medina Baye bi nga xam ne dafa daal di yàqu, bari loolu tamit nag ay kàmb, tax nag ba ñu ngi sàkku ngir ñu saafaraal leen ko laata daal gàmmu gi di daal di yegg si ba gan yi daal di ñëw di teer. Ñu teewlu ci Alioune Badara Diop.
Seenub njàqare nag diggante fës jamono ñu toll nag, ñoom chauffeur yi nga xamante ñuy daw ci diggante centre ville jàpp fii di Medina Baye, yoon bu bon boo xamante ne fokk natt wees na ko. Pape Modou di àddunaan lii lee war nañ ci jóg jël ci ay saafara, ndaxte nag ñoom ñi lee ñu ngi fay seen abonnement ci ni mu waree.
Parce que Sëñ Tuubaa sonn nañ borom taxi yi, yoonu Médina bi baaxul, yoonu Ndorong baaxul, amuñ fi ñu jaar. Oto bu ñu defar 2 fan 3 fan mu yàqu. Parce que Sëñ Tuubaa wàccaay gàmmu gi nii amuñ fi ñu jaar, client yi war a ñëw fa lañ jëm, oto boobu jënd 2 fan 3 mu yàqu. Parce que Sëñ Tuubaa fii nii sànq nii kamb boo xam ne mu ngi fi diggante mbir na barke yàlla ne ñu dimbale defaral ñu lii te ñu weer bu dee ñuy fay abonnement dagg ay assurance te suñu oto yi mënuñoo defar tali bi, loolu baaxul.
Ca wet ga nag beneen mbokkam boo xamante ni ab dawal ko oto la nag di wuyu tuuru Cheikh Ndiaye di àddu nag ni jafe-jafe yi nag moom mu ngi bëgg a yàgg lool, ndaxte nag jamono toll moom war nañ si jël ay saafara, ndaxte fii ak diir rek ñu dem ci li nga xam moo di gàmmu international bu Medina Baye.
Aliou, li nga wax noonu dëgg la de, yoon bi moom doy na waar trop, parce que fu mu toll nii mën naa la wax ne oto yi moom kenn mënu koo amal organe, te clients yi dañuy sonn, en même temps ñun chauffeur si nga xamante ne ñoo nekk si tali bi tamit dañuy sonn, parce que yoon bi naqari na naqari boo xamante ne ëpp na, kàmb yi bëri na te kenn xamut fooy jaar, da ngay dugg ci ndox sax gis ndox bi am kàmb yoo xamante ne doo xam. Su fekkente ne ñun ñi nga xamante ne ci dëkk bi lañ dëkk sax garaawul, mais ñi nga xamante ne ay gan la jógee ko feneen ñëw.
Ak gàmmu gi di waaj ñëw, xam ne Medina Baye benn bunt la.
Voilà, ak gàmmu gi waaye ñëw ni loolu yëpp da ciy joué quoi. Moo tax daal bëgg nañ ko ñu ci dimbale nu mu gën a gaawee ñu wax ci pax yi daal incha allah.
Ku wax Medina Baye nag wax na jamono toll yoon bu bon boo xamante nag moo fi accédé. Lii nag doon na jafe-jafe bi nga xamante nag muy sëfooru Jakarta wala sax bu oto ñu ngi koy jànkuwanteel. Ci noonu nag ñu ngi interpellé baax a baax gouvernement bu yees bi la nag mu indi ci ay saafara laataa ñu dem ci li nga xamante di événement bi nga xamante ni mu des na jàpp nag international, ndaxte nag fu ne la doomu aadama di jógee ngir ñëw fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye ngir kat teewe ci gàmmu international bi te waxtu bi ñu toll nag moom yoon bu baax moom amul ci diwaan bi ni mel.
Ñu bàyyeekoo ci diwaan bu Kaolack nangaan teeri ji ca diwaan bu Kolda, ñi nga xamante ne ñoo di liggéeykatu mairie yi nag lu tollu daal ci 120 waxtu la ñu fas yéene toog ñàkk koo liggéey ci semaine bu ne fii bañ leen di joxe nag seenub àq ak seenub yelleef bi nga xamante ne bii ñu ngi koy laajte mu di seenub revendication. Ibrahima Koyta moom nag mandataire régional la ci FGTSB la ñu ciy teewlu ci micro Pape Kadiali Badji.
Yoon bi tamit ñu ngi ci grève, dañuy décréter 120 heures renouvelable chaque semaine ba ñu am lu ñu bëgg. Suñu xeex bi, suñu mbébét bi, Sénégal yëpp xam nañ ko. Dañ ñu tooñ, nekkuñu di ñaan, nekkuñu di ñaanaatu di sarax. Ñun lu ñu laajte mooy réparation, du ay revendication. Il faut que nit yi ñu xam lu ñuy laajte suñu ak yelleef la, loolu yoon moo ñu ko may. Loolu tax nag fi amul dellu ginnaaw. Loolu bu weesoo nag ñu ngi ñaawlu fi ñaawlu fu mu yem, mooy suñu sortie suñu ministre de tutelle Balla Moussa Fofana bu mu def barki démb. Nañ ne nu mu ko defee d'abord vraiment jaarul ci benn respect, ngeen baal ñu na ci kaddu bi, parce que nu mu ko defee la. Yow munoon ñëw nga njabooti ñëpp, ngeen am prise de contact, ngeen waxtaan. Bu ngeen waxtaanee ñoom amul lu ñu def, bind nañu ay lettres pour ñu mun la gis. Yow nga jóg génn conseil des ministres rek woote benn point de presse wax foofu loo xam ne dafa méngoowul ak chiffre lu am. Mooy ñun dañ ko gisee comme manipulation, boole ñu ak askan bi. Loolu nag duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Mun na nag ne moom àndul ak ñeneen yi ko nekkoon fii, ñu def àndu ko. Ñoom nag dañu war a comprendre ne état continuité la, parce que processus la fekk. Processus bi depuis 2011, parce que moom mi wax na loi bi, loi 2011 08 du 30 mars 2011. Donc loi boo xam ne dañ ko fi fekk temps Ablaye Wade la, Ablaye Wade jóge, Macky Sall ñëw, ñu ne ñoom tamit il faut ñu parfaire loi bi, parce que loo gis il faut ñu parfaire ko. Ñu ñëw ba si processus bi boo xam ne dafa tàmbali depuis la direction des collectivités territoriales, mooy la DCL, moo defoon liggéey boobu. Bu mu ko tàmbalee ba pare, mu continuer la liggéey boobu. Bu ñu ko tàmbalee, dafa ñëw centre bi ñëw yokk ko. Centre bi mu ñëwee mooy centre de la fonction publique locale et de la formation. Ñoom tamit def liggéey bu am solo ci liggéeykat gox-goxaay. Ñu ñëw ba léegi finition pour signer ay décret ñu appliqué, mu ñëw mu ne loolu duñ ko def, loolu mun ñuñ ko nangu. Mais ay chiffres yu muy nekk di avancer ak lu mu nekk di wax, ànduñu si tey, ànduñu si suba. Loolu dañ ko gisee comme de la manipulation, te si manipulation la, loolu duñ ko ñaawlu. Ay menaces yu muy def du dem. Loo tax nag ñu ngi woote appel président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son premier ministre Ousmane Sonko, ñu xam ne ñun ay patriotes lañu, ay républicains. Lu ñu bëgg ñun tamit loolu la ñu bëgg Sénégal, mooy jàmm Sénégal, développement Sénégal, loolu la ñu nangu. Ñoom mi nangu nañu ne dañ ñu tooñ. Mënuñu jógee si ay chiffres yoo xam ne dañuy def liggéey bi ñu xeema ko ba mu baax, moom mu delluwaat di ñu wax 1037 agents yoo xam ne c'est des fonctionnaires de l'État. Xamuñu chiffre boobu fan la ko jëlee, mu remettre encore tout un processus boo xam ne dañ ko defoon. Loolu nee nañ mun leen kon mun a nangu, mais ñun nag xeex bi day dem di wëy, du ñu dellu ginnaaw de. Ay menaces yu mu nekk di wax ni, menaces yooyu ragaluñ ko tey, ragaluñ ko suuf. Tooñuñu, ñaanuñu, saraxuñu, suñu dëgg la ñu nekk te dañuy dem ba ñu am lu ñu bëgg ci suñu xeex bi, amul dellu ginnaaw.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Ñu dem ca beneen xibaar, sumbub nguur gi nag ci tas un conseil ak donc conseil économique et social. Ku ne nag ak na nga ko gisee ak gis-gis bi nga xam ne moom nga ca am. Cheikh Ibrahima Diallo nag mi nga xam ne moom moo di secrétaire général PJD nag wax na gis-gisam ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Li xew ci réew mi, surtout suppression bi ñu war a def ñaari chambre yi, muy Haut Conseil bi ak Conseil économique et social, di wax ne lu jaadu la ak lu ñu doon séntu la. Politique amul taxaw, soo déparé rek départ nga, su la Yàlla mayee volonté nga am courage, soo taxawee yaa tooñ sa bopp. Ñii ñëw nañ, biñ ñëwee ay électeurs leen fal, électeurs yi leen fal am na lu ñu waxoon ak ñoom. Dama jort ne xañ majorité moo tax bi ñëwee bees mënuñ ko doxal. Ba nag pour ñu doxal ko, il faut ñu ut majorité. Majorité ne pour ñu am ko, il faut que ñi régler at yëf yi dem ca gees. Moo taxoon suppression chambre yi digoon nañ ko seeni électeurs, te jort naa ne yoon woowu lañ jëm. Di wax nag ne Sénégal réew la moo xamante ne ñu mën a zigzag lañ ci politique, ñu mën a zigzag lañ aussi ci leneen. Waaye fi ñu toll tey jii nii, ñaari yëf rek moo mën a am, mooy assemblée bi ñu nangu li leen di gars yi oo permettre leen ñu tas ñaari chambre yi. Su fekkee mën na nekk, baax na. Suñ bañee itam, joxaan na leen droit ñoom ñu saisir Cour constitutionnelle, ñu jox leen ñu mën a dissoudre assemblée bi, nit ñi dem élection pour changement yi ñu bëgg ñu mën a am. Ki ci perte nag mooy Benn Bokk Yaakaar, parce que lu mat 200 nit ñoo xamante ne ñu ngi woon ci mbir mi, suñ delloo ak seeni waa kër ak ñi leen yaakaaroon, crise sociale judd na pour ñoom. Bon, dara waralu ko nag lu may taxaw gi nga xam ne moom lañ taxaw. Su fekkoonte ne bañ déparé ñii ñëw nañ ñu continuer seen politique bi, taxawuñ jaxasoog peuple bi, def li ñu war a def, ni ko noon romb nañ fii tey. Te politique itam compromis la. Ñii ñëw nañ, proposé nañ compromis, ca saasa lañ ko waroon a def. Jarutoon sax ñuy nekk di piccoo mbëlloo piccoo mbëlloo bañ sës ci ba ñoom ñu sës ci lii. Di wax ne nag moo taxut defoon naa alerte man ne waa Saloum, omission bi ñuy def ci affaire gouvernement bi nga xamante ne ministre sedduñu dara lu may ay poste yoo xamante ne c'est avare. Te bi amee indépendance ba léegi Saloum mës a des gannaaw. Lu day ni Saloum nekk ci digg Sénégal, nga xamante ne Sénégal yëpp dafa jokk ci Saloum, mu nekk bastion boo xamante ne arachidière, nga xamante ne grenier la pour le Sénégal. Poids bi fi nekk, poids religieux bi fi nekk, Cheikh Ibrahima Niass nga xamante ne un type international boo xamante ne daj na àddina, koo xamante ne sa benn taalibe rek mën na dajale 20 millions de personnes ci benn bés. Waxuma la nag yow li nga am ci ay taalibe. Bon, dëkk boobu, région boobu, ku ko mën a séddee loolu mooy ne benn xamoo wala nga xamante ne waa région ba amuñ fayda.
Ci nag région boobulee sax nag gën na ca addu di xamle nag askanu Saloum war nañu dundalaat région bu Kaolack ci nag tànn ay nit ñu xarañ ngir ñu taxaw ca penc ma nag xeexal diwaan bi, waaye itam nag gën a mën a suqali Sénégal, bu ñu sukkandikoo nag ci wéyalu kàddu Cheikh Ibrahima Diallo. Cheikh Tidiane Diagne moo ñu ko taataanal.
Il est temps que ñu delloo si suñu bopp ñun Saalum Saalum, ñuy dajee parti politique yi ak mouvement yi ak homme politique yi fi dëkk cosaanoo fi, ñuy daje xalaat naka la ñu mën a dundalaatee région bi. Seet législative yi Ñëw yan façon yi nit la ñuy tànn pour ñu représenter ñu, nga xamante ne ëllëg si bi danañu mën a veiller ci ay projets yoo xam ne dana mën a defar Sénégal. Doole toujours ci mbooloo lañ koy séntu, mbooloo lañ ragal, mbooloo moo am njëriñ, moo mën a jur dara. Ci lay jàllee di wax ne àddina dafa soppeeku. Am na lu bëri lu yëngu, nit ñi di ko gis nii rek def ko lu ordinaire, c'est que ordinaire, c'est extraordinaire. Dafa am ñoo xam ne dañoo jóg ca njël xalaat àddina bi ni muy tëddee, ñu def seeni plan, tëral seeni stratégie di ko doxal ba tey agsi nañu fi. Tey ñooñu ñoo ilif àddina bi, mu neex ni ñu mu naqadi leen. Ñoo amee économie àddina, ñoo amee finance, ñoo amee armement, ñoo amee pharmacie, ñoo amee lépp. Te ñooñu ñoo ñi gën a jubadi ci àddina. Ray nit, def affaire góor jigéen, dugg ci yeneen secte yi, yooyu yëpp du seen problème. Ñooñu ñoo amee àddina ilif ko. Dëkk bu ñu bëgg a jaxase mën nañ laa jaxase su la neexee. Moo tax violence yi ngeen di gis nii, bu leen foog ne les violences yi dañ ko commandité ci biir réew mi, commencement la rek. Moo tax maa ngi appeler les autorités ñi gën a bàyyi seen xel ci loolu, aar seen bopp, aaraale société bi, parce que ñoom itam suñu aaruwut société du mën a aaru. Bon nag maa ngi leen di appeler war ne lii xew nii du lu ordinaire, moo xew fépp ci àddina bi. Fu ñu mën a taal guerre, taal nañ fa guerre. Fu ñu mën a taal ay rébellion, taal nañ fa rébellion. Fu ñu mën a taal rébellion, ñu dugal fa feebar. Yéen a ngi dégg njàmbal bi commencé, ñu di wax ci Afrique de l'Est, bu ñëw na ba Côte d'Ivoire gi. Ñu ne musiba soo koy dégg fekk arrêté wul bu jógoo ci. Bon xeex bu ne danañ ko xeex suñu réew yi pour ñu continuer, ñun ñuy des gannaaw, ñu di ñu exploité. Di wax nag waa Saloum, damay del siyaat ne bu ñu fexee ba def suñu bopp Gaza, l'état sioniste tiim leen di leen bombardé, di détruire seen kër yi, di détruire seen kii yi. Ci politique yi dem suñ dajewut def nañu ko ba pare, waaye pour ñu mucc il faut que ñu daje nekk benn, bokk objectif ci politique, fexe ba am ay député di revendiquer li nga xamante ne moom la Saloum soxla.
Bàyyeekoo ci diwaan bu Kaolack, ñu teer jiwaat nag ca Kolda. Kaddu yi nga xam ne nag ilimaanu jëwriñ nag di Ousmane Sonko yëkkati na ko nag jëmale ko ci opposition bi ak ñàkk nag taxawam foofulee ca Assemblée nationale. Ñi nga xamante ne bii nag ñoo nekk opposition ba faytee ca Kolda àddu nañu ci. Te itam nag lañu cay xam ne daal mooy ki nga xamante ne bii moo di Ousmane Sonko ñemewut a jàkkaarloo ak ñoom ci ab débat bu ñu sukkandikoo ci kaddu Daouda Sidibé di yëngu ci wàllum politique foofulee ca Kolda. Ousmane Diack moo ñu taataanal ay
Tàlloo rek, xam nga moom am na lu mu tàmmal Sénégalais yi. Moom saa yu génnee rek lay wax loo xamante ni vraiment daal dafa xaw a doy waar. Loolu war na koo moytu parce que kilifa war na moytu yenn yi. Waxum kasaw kasaw, wax dëgg opposition bi kenn xamee ko. Opposition bu mu amal affaire, opposition bu xam réew la. Tout à fait le contraire, ñoom ñu nekkoon opposition. Opposition boo xamante ni dafa ñor, opposition boo xamante ni moom du jaawale opposition ak moom lu mu doon waaye bu njëkk ba gas gas, parce que opposition également dafa war a bokk ci tabax réew mi et non pas ñu koy taal, non pas ñu koy jaxase. Loolu la war a xam moom. Ñun opposition bi déggoo fi kenn di dugg ci ay débat yoo xamante ni vraiment ay débat yu dangereux la. Déet, ñun débat bi dañ koy teg foo xamante ni vraiment chaque fois suñ ko waxee rek gars dañuy gis, parce que lu opposition bi la mooy que ni li ngeen waxoon, li ngeen digoon, defu leen ko. Loolu mooy débat de caniveau. Ah yaa xay ci fi nekk loolu mooy débat de caniveau kay. Donc naka jàppale rek moom fa noonu la ko gisee. Mais ñun ba tey ji nii déggoo kenn di wax ay affaire wax yoo xamante ni ku ko dégg rek xaw a xeb ni déet, loolu amul. Soo jàngee bataaxal bu candidat Benno Bokk Yaakaar génne woon, Amadou Ba mën na koon Ilmar Diori ñi ci bu passé bi, wax na ni opposition bi doxalin bu bees bu mu am si biir réew. Donc loolu day am si kontaan mu xam ne wax dëgg opposition bi mu am bi opposition boo xamante ni la mbébétam la mooy ñu tabax réew mi, ñu boole doole réew mi mën a jëm kanam. Te ñun lu ñu seetlu mooy que ni ñoom à chaque fois soo waxee si loo xam ne doxul rek, ñoom ñuy génn di xaste, di wax ay wuy ñaaw ak yu mel noonu. Te loolu xaw vraiment dafa xaw a doy waar. Mel ni ñu ba léegi daal xamaguñu ne ñooy nekk ci nguur gi, parce que soo nekk ci nguur da nga war a moytu wax ju bëri, da nga war a moytu ay xaste, parce que yow da nga war a jëf moo tax ñu teg la fi. Wax jooju daal man moom ay rek la ma def rek, parce que dëgg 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 opposition moom nga cee ngaalaam, parce que opposition bu bi lañu am, opposition bu ñor lañu am, opposition bu
Waaye débat bi yéen pare ngeen pour débat ak moom?
Mais ñun mosuñoo daw débat, wax jëm loolu la. Ñun mosuñoo daw débat, moom kay moo daw débat di def assemblée, lu ko neex def assemblée. Débat kay suñu xool bii daw débat kay mooy daw débat di def assemblée, lu muy daw assemblée. Donc vraiment daal rek wax yooyu tamit du si liggéey wax dëgg.
Gannaaw nag kàddu opposition boobulee ca Kolda nag ñu jëmale ko ci ilimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko, tontu itam nag am na ci bàyyikoo nag ci ñi nga xam ne ñoo faree ak moom. Ki nga xamante ne moo di Saasum Lay nag bokk ci Pastef fayte foofulee ca diwaan bu Kolda la ñuy teewlu tontoom. Ousmane Diak moo ñu ko taataanal.
Jëwriñ ilimaan yi mooy maanaam premier ministre ba jëwriñ jaraaf ya, lu mu def moom mooy di dafa wane ne moom Sénégal moo ko ñor. Saay bu càmbaree lenn, buñ ko gisee laata ñuy fësal lenn, moom day taxaw askanu Sénégal mën na wax ak ñoom pour que ñu mën a comprendre, maanaam ñu mën a xam fu ñu toll ci mbir moomu le. Parce que bi ñu toogee ba tey dañ doon càmbar. Càmbar gi mooy lan? Mooy évaluer. Évaluer segg xool ana naka anam la ñu doxaloon suñuy mbir. Te ñu gis ne wax dëgg yàlla moom bu mu toogee bis boobu mu toog fa fekk na ay rapport yu bëree bëree bëree, mooy rapport yoo xam ne mooy Macky Sall fi mu noon naan ne nit ñi ne jot na ay rapport, mais wante ne moo jël concam teg ci rapport yooyu le. Ay la wén tey ñun jot nañu rapport googule, mais buñ jógoon di dóor dañuy naan ne waaw fayantu, mais dañu bàyyi justice def liggéeyam. Càmbar gi nag Na nañ xam nañ ne ana ñan ñoo luubal alal réew mi, xam nañ tey ana ñan ñoo paccoo alal réew mi. Gis nañ même ci nam taskatu xibaar yi ndimbal bu ñu leen di jox, gis nañ ñoo xam ne ñoo ci sëgg guux ba mu ne jeex takk te yoruñu benn kuréel wala yoruñu benn bindukaay wala waxukaay. Gis nañ ko fii Sénégal. Kon ñu jàpp ne loolu faaw mu jeex, faaw mu jeex takk ci suñu réew. Ñu jàpp ne ca dëgg-dëgg fu ñu jëm gisuñu ku ñuy delloo ginnaaw ci loolu le. Looloo tax ñoom bu ñu doon joxe léegi yi dañuy saboté woon état de sorte que ñun mënuñu woon def xëy na campagne agricole, mënuñu woon def couverture maladie universelle, mais yàlla def ñu mën a fay 41 milliards ci ñu mën a am bay dund mooy campagne agricole, ñu fayaat 10 milliards pour couverture maladie universelle, mais ñu ubbiwaat yeneen piste ba boo demoon Kédougou compagnie minière yu fa nekk yëpp seen conseil d'administration Sénégal mosu fa teew, tey à 60% teew nañ fa. D'ailleurs gis dégg ngeen Ngagne Demba Touré waxoon nag lu mel ni loolu. Kon dafa mel ni tey fu ñu jublu ni le premier ministre président dañu sampaat beneen kuréel boo xam ne mooy saytu di càmbar bépp contrat boo xam ne Sénégal xaatimoon na ko ak ñoo xam ne ñu ngi ci pétrole gi wala boog ci or gi wala ci leneen ak ci zircon ak ñoom seen commission boobu taxawal nañ ko, jëmmal nañ ko, ñu ngi liggéey. Kon lu am te wóor mooy ba tey ci suñu évaluation googule rapport yële ñu ngi fii tege jëbbal ko rek justice et justice def ci liggéeyam mu gën a rafet. Te ñu jàpp ne ñii ay délinquants, ay samba boy ñoo xam ne dañu nërmeeloon Sénégal. Moom dafa baax ba mu ëpp, dafa ne daal bu fekkee ne ñoom am nañ loo xam ne war nañ ko mën a wax, ñoom nañu ñëw wax ci débat d'idées, maanaam wax ci seen xalaat. Ñun ñu bindoon projet boo xam ne moom sa réew la, bokk sa réew, defar sa réew. Projet boobu lañ tëgg. Ñoom ñii tey ñu ñuy duppee opposition tey dëmb ñoo doon sàcc alal réew mi, te luñ doon nëbb yëpp feeñ na, sagartaalaa leen mbir feeñ na, parce que jamono ji nii nii ñëpp ci teg seen gët.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saloum, Bawol ba jàpp Waalo. Mouvement ànd taxawu askanu Mbadakhoune nag ñoom ñoo daal di jël ay jéego jàppale nag jigéenu Nduur Nduur, jox leen nag machine walukaay boo xam ne bu ñu ca daal di sukkandikoo daal dina leen mën a jàppale ngir itam nag jafe-jafe yi nga xam ne dañ ko daan am ci bàyyeekoo seenub diwaan boobule di dem ci yeneenu diwaan ngir daal mën a dem wali ji. Ki nga xam ne nag moo di Lima Sareka nag moom mooy coordonnateur mouvement boobule, nañ ko teewlu ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Tey nag dañ fi ñëw pour jàppale suñu jigéenu commune, rawatina nag jigéenu Ndour Ndour. Kenn ku ne xam na ne jigéen ñi dañu sonn. Sànq rek bi ñu ñëw rek ñu ngi jot ay xale yoo xamante ñu jóge Mbarakun di demoon wële ji di dox di ñëw guddi gi, nekk ay tout tànk. Loolu nag man yàgg naa di ko remarqué, mu yàgg nekk aussi suñu itte ba tax tey la ko yàlla dogaloon. Moo tax ñu def tout ci turu mouvement bi, ñu jàppale leen, indi leen tey machine wol, ñu indi leen ko tey ci Ndour Ndour. Loolu moo waral tey manifestation bi ñu def fi tey. Incha allah ci kattanu yàlla ñun li nekk suñu mébét du yem ci Ndour Ndour kese, dañ ko bëgg def tuuru commune bi yëpp, bépp dëkk boo xamante ne mu ngi ci biir commune bi. De mu xam nañ ne ñu ngi am problème yu mel na comme yu jigéen ñi am, bëgg nañ ci taxaw tànk yu mucc ayib, ñu jàppale leen ba kenn ku ne ñu mun leen taxaw ak lu mënta doon, muy financement, muy formation, muy moulin ak lu mu ci mën doon loo xamante ne askan wi dañ koy soxla. Loolu mouvement bi pare na pour taxaw ci loolu, pour gunge leen ci loolu. Loolu moom nekk suñu yéene. Waaw, li may leen dénk rek mooy suñ la jokkee matériel bu mel nii, li ngeen war a njëkk a def mooy respecter entretien bi. Lépp loo gis rek entretien la, même oto bu bees soo ko yoroon tey tamit da nga koy defal entretien, sinon day gaare. Rawatina ndax loo xamante ne ñëpp a ci jëriñoo, mun nañ sax bañ a yem Ndour Ndour, mën na dem ba ci yeneen amoo yi, ay paw paw, ay njëgeñ, ay sookun, ñëpp mun nañu ñëw di ko utiliser. Loolu nag soo ko amee da ngeen koy respecter entretien yi, lépp lu ngeen ci gis loo xamante ne day indi panne ëllëg ngeen teel koo defar balaa muy gaare. Am na ñooñu mooy li ma la wax léegi rek ci njëlbeen, loolu incha allah fas nañ yéene taxaw leen ñoom ñëpp, bépp askan boo xamante ne yam nga ñun suñu mouvement bi bañ nañ ko ba dañ ko tuddee mouvement taxaw askanu commune Mbadakhoune. Taxaw askan nag mooy taxaw leen ci seen lépp la, sans frontière la. Képp koo xamante ne yaa ngi dëkk ci commune bi rek, ñun pare nañ pour gunge la ci lépp loo xamante ne seen itte la, seen jafe-jafe la, ñun ñu gunge leen ci loolu ak lu mu ci mënta doon. Mouvement bi jeunesse su commune Mbadakhoune ñoo ko créé. Ñun dañoo toog ñu waxtaan, ñu xool ne effectivement dëgg la, suñu leader yi ne ci kanam am na lu ñu def, mais dañoo jàpp ne liggéey bi ba léegi dafa des. Li des nag ñun ndaw ñi ñun ñoo ko war a mottali suñu bopp, mooy gën a jege askan wi, gën a xam seen tawat. Xam nga nit ñi soo leen jegoon mënoo xam seen tawat, di saytu askan wi lan lañ gën a soxla. Su ko defee boo yeggee ko responsable politique yi, ñoo ñu taxaw ci liñ ci mën a taxaw.
Jigéenu Nduur Nduur nag am mbégte lool ci li nga xamante ne bii mouvement ànd taxawu askanu Mbadakhoune defal na leen ko ci machine boobule nga xam ne daal dina leen koy jox. Ñu yëkkati ay kàddu mbégte ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Kontaan ci lool, di ñaanal lim sele rek ci kaw ci kanam, lim bugg moo xam yàlla na ko yàlla defal. Fii mu ñu génne nii, génne nañu ci lu métti. Dañ doon jóge fii dem ba Mbadakhoune di woli, wala ñu jóge fii raakum raakum mi dem ba Kaolack di woli. Génne na moo ñuy dugal ci sebet wol, génne nañu ci rajaxe moo ñuy dugal ci sebet wol. Dañ doon natt suñu njël gu bëri yóbbu ko Kaolack, def ko rajaxe saako ba mu fees ñëw teg.
Di mooñ ba ba muy jeex. Coxoo yëpp ci biir. Fi mu toll nii nag dinañ am cere 100%. Waaw, dañ koy ñaanal ci kaw ci kanam. Yàlla yokk ko ba ñu yëg ko. Lépp lu muy yóotu daal yàlla na ko yomb. Te bés bu mu ko jotee yàlla na ko jik ci barke Seydina Mohamed. Man maa ngi tudd Fatou Ba.
Waaw, machine bi kontaan nañ si trop, di am kontaan bi trop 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 sax. Ñuy gërëm Limsere, di ñaan Yàlla yokk ko ci zaahir ak baatin. Fi mu bëgg a jëm moo ko xam, yàlla na yomb, te bu yombee na ko jik, ndax jigéen moom képp ku koy dimbale na nga ko dimbale si wàllu machine mu am walukaay. Sunu xale yi dañoo sonn ci wal. Ins bi may wax ak yow tey tey damaa defar sama wal ba pare war a dem Kaolack wallu ji. Yàlla ji taw rek moo ma teree wal. Suñ kër tey amuñ cere, te xam nga séeréer cere rek la gëm, surtout ment boo dee jaboot. Limsere daal wax dëgg Yàlla amuñ daal fayam, yàlla na Yàlla fay ko, Yàlla yokk ko si barke Mouhamed. Lépp lu muy yóotu na ko jik, te bu ko jigéen nañ ko jëriñoo ñun ñëpp ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam.
Fat Faye metti woon na. Waaw, soq ak wal yëpp sonaloon nañu moom, sonaloon nañu. Suñu xale yi guddi dañ leen di yónni ba digg bëccëg balaa ñoo ñëw guddi, ñuy dox fii ba Kaolack di wali, mu doonoon suñ coono. Buñ toogee ba gis lu ñu ci génne, du sant ko gërëm ko rek, di ko ñaanal yokkute. Fi mu bëgg a jëm yal na ko fa Yàlla yeggale ci barke yonent bi, te yal na ko jig ak jàmm.
Kumba Dagga Ñang laa tudd. Rafetlu ko bu baax, rafetlu ko bu baax te kontaan. Kontaan nañ bu baax ndax ki ñu indi machine bi suñu doom la, mooy Lim Sereka. Lim Sereka suñu doom la, jóge ba Jolof ñëw dëkk ak ñun, dëkkin bu rafet, dëkkin bu nekk kenn xamalu ko fi dara lu ñaaw. Mu ñëw indil ñu machine, kontaan nañ bu baax, di ko sant di ko gërëm. Te nag ñu ngi ci gannaawam tey bo ëllëg. Loolu daal am naa ko ci lu ma war a wax. Lim Sere gërëm nañ ko, sant nañ ko, ñu ngi ci gannaawam nag, ñu ngi ci gannaawam. Lu mu bugg rek ñu nga ca. Soq ak wala yëpp lañ am jafe-jafe ndax fii lañ jóge di dem Mbadakhoune, suñ doom yi jox ba bugg a dee di tawte ci àll bi.
Ñu dem ca beneen xibaar ca diwaan bu Vélingara nag, association bi di Enfant Soleil de Vélingara nag amal nañu seen lancement mbootaay boobule. Mbootaay bi nag dañ koo taxawal ngir jàppale xale yi nga xamante ne bii dañoo amee laago. Moustapha Seck la ñu cay teewlu ci micro Babacar Diouf.
Ñun en tant que acteur de l'éducation nekk fii ci Vélingara, duñu mun lu dul rafetlu ko. Bu ñu gisee association bu ñuy créer boo xam ni dafa war a ñëw pour dimbali ñu, pour jël en charge xale yi nga xam ni dañoo am li ñuy tuddee, ñu jégal ma ci kàddu gi, laago, maanaam am na lu leen manqué ba tax mënuñoo tolloo mën li ñu war a mën ñëpp. Bu ñu gisee benn association bu ñu fi defar pour mu ñëw jàppale leen ci loolu, duñ def lu dul ànd ci. Waaw, loolu laa doon wax léegi ci tubaab, maanaam du désert, maanaam c'est pas la première fois que benn partenaire wala ñu fi créé loo xam day jël en charge xale yi nga xam dañoo ànd ak way laago. Wax naa ko léegi, am na yeneen programme, yeneen projet, yeneen partenaires yu fi nekk di dimbali surtout ci wàllu njàng mi xale yi nga xam dañoo nekk ak laago. Lu ci bari maa ngi wax léegi ni def nañ ay formation pour ay enseignants yoo xam dañ leen di dimbali pour ñu jël en charge xale yi nga xam seen gis-gis neexul, formation braille, formation langue des signes pour dimbali xale yi nga xam ni seen wax dafa jafe ak yooyu. Loolu def nañ ko fi depuis. Y a des programmes bu ñuy wax faire l'école, ISCOS, Déclic, Bétéwol moom mi ngi ñëw sax, programme buy waaj a samp la. Déjà am na école yoo xam déjà engagé na leen pour ñu def ay plan d'action pour loolu. Donc pour dire que c'est pas le désert, il y a du déjà là, mais bu soobee Yàlla xam naa dina gën a jëm kanam pour ñu mën a jël en charge xale yi nga xam dañoo ànd ak laago. Te loolu la état war a def, parce que war ñu bàyyi benn xare en rade. Wax dëgg Yàlla, waaw, xale bi war ñu ko jël parce que dafa am lu ko manqué, ñu ber ko ni du jàngi wala du def. Déedéet, ñun ñoo ko war a wutal condition yi koy permettre pour mu mën a éclore talent, ndax koo gis am na lu nekk ci bopp bi.
Ndeye Sall Ndaw nag moom mooy adjointe au préfet bu Vélingara nag teewoon na ca lancement wu mbootaay boobule, mu jukki fa ay kaddu. Babacar Diouf moo ñu ko taataanal.
Tey dañu doon accompagner association Enfant Soleil Vélingara pour mu taxaw, ndax lu xaw a yàgg ñi ngi doon jàppale chef service technique comme action sociale, service technique de l'assistance sociale, le président des handicapés, pour mu def benn base de données, xam yan yaay ñoo am doom yu am autisme, doom yi am trisomie ak doom yi am IMC. Bu ko defee ñu mën a xam département bi ñaata nit ñoo ko fi am. Defe naa bariwul, yàggul, mais jot na détecté 35 enfants yoo xam ne ñi ngi am jàngoro yooyu. Association bi, comme ni ma ko waxee sànq ci tubaab, li ko tax a jóg mooy jàppale xale yooyu nga xam ne dañu am handicap yooyu pour seen wàllu jàng, ñu xam ne xale yooyu mën nañ leen yóbbu école, ñu toll ci jàng, ñu am benn éducation, ñu jàng ak li ñu tollool, man la leen war aussi taxawu pour ñu am paj, ndax seen faj dafa xaw a cher, pour ñu yóbbu leen ñi nga xam ne dem leen mag, ñu def ay formation. Mën nañ def formation transformation céréale, mën nañ def formation ak métier boo xam ne si rek seen xel màcc na jëm foofu. Donc association bi loolu moo ko tax a jóg, jàppale yaay yi Aussi pour yaay yi mën a taxaw, ndax yaay dañu nekk yaay yoo xam ne seen doom yi mënu leen bàyyi kër dem liggéeyi. Souvent dañuy obligé toog ci kër, duñ liggéey dara, donc seen poste dafay xaw a néew, dafay xaw a nasax. Ñu bëgg nag association bi su bu taxawee, partenaires yi ñëwoon fii yëpp ak service technique yi fi nekk yëpp ci département bi, ñu ànd jàppale ak maire yi ak président conseil départemental. Ñu ngi woon fii sànq présent, ñoom ñëpp ils ont promis vraiment jàppale association bi pour que problème yooyu ñu xam ne ñu ngi koy dund, xale yooyu di ko dund ci département bi, yaay yi di ko dund ci département bi, vraiment que problème yooyu jëm ko régler. Loolu mooy objectif association Enfant Soleil. Exactement, parce que yaay yi tamit, comme ni nga ko waxee, dañuy am doom yooyu, mais souvent duñ koy ñemee génne. Du xale bi la ñuy nëbbu, mais niñ leen di juger, parce que nit ñi dañu naan ay doomu rab lañu, wala kii dafa am lu mu def, xëy na moo tax Yàlla jox ko doom bi ou des choses comme ça. Donc da leen di wax ne jàngoro yoo xam ne si Yàlla moo koy téye, comme nga xam ne jombul kenn aussi, que seen doom yooyu ñu taxawu leen, ñu jàppale leen, mais tam ñu génn la ñëw bokk ci association bi, ba pàcc yooyu tey bu amee seen doom mën cee bénéficier wu, bu formation amee ki ci am doom yi mag mën ci bénéficier wu, mais aussi ñi nga xam ne si aussi dañu leen yóbbu école, ñu jàppale leen ba ñu dem éducation. Bu fekkee dañu war a def yeneen activité aussi yoo xam ne war nañ ci màcc, war nañ ci dox, ñu ànd ko ñoom dox ko.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew des ki door ci réew bu Guinée Conakry. Jamono toll nag askan bi nag ñu ngi sëngéem ginnaaw nag inondation yu métti nga xam jot nañ ko nemee ko nag foofule, te nag mu jur ay jafe-jafe yu bare bari, rawatina nag yéen ci ay doomu aadama yoo xamante ne ba jamono toll mënaguñ leen tëggat. Lii mën na si jàpp ne doon na nag jafe-jafe bi nga xamante ne ñu ngi koy faral di gis nag ci Afrique sowu jant bi leen nag ci wàllum inondation yoo xamante ni nag jéggi na dayo lool, ginnaaw nag yéen ci ay yàqu-yàqute yoo xam ne jot na ci am, wante tamit nemmeeku nañ askan bi nga xamante ni nag waxtu bi ñu toll soxla nañu ndimbalu baax a baax.
Xabaar yi bitim réew.
Jafe-jafe yi ni mel nag la ñuy des dem ba fi nga xam mooy diwaan bu Soudan, ginnaaw bi ñu jotee nemmeeku nag ni inondation yi lée jot na jur luy tollook 132 doomu aadama yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan nag ci jafe-jafe yi nga xam ne am na foofulee ca réew bu Soudan. Ginnaaw ci loolu jot nañ nemmeeku nag ki nga xam moo di jëwriñ ji ñu dénk wàllum wér-gu-yaram gi nag jot a génn àddu situation bi nga xamante mu ngi am foofu, rawatina ca région bi nga xam ne moo di Arbat nekk ca nord bu ville bi di Port Soudan. Wante jot nañ nemmeeku nag inondation yi lée foofu ca penkum réew bu Soudan. Li ni mel nag mënees na jàpp ne sax jot na am nag ay jafe-jafe ba nañ jot ci nemmeeku nag yéen ci ay dëkkuwaay yoo xamante ni nag dafa jot mabbu, yeneen si des jot a naax saay.
Xabaar yi bitim réew.
Dem ca réew bu RDC Congo, ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ñu ngi ko nemmeeku nag ci diggante réew bu RDC Congo ak réew bu France, ci bi nga xam jot nañu nemmeeku nag benn agression jëmale ci ki nga xam moo di ambassadeur France bi nekk foofu ci réew bu RDC Congo nag. Li ni mel mënu si jàpp nag boo moytu dana dem ba jur sax ay jafe-jafe yu bare bari ñeel li nga xam moo di dakkal wàllum diplomatie bi war a am ci diggante réew bu RDC Congo ak réew bu France. Ci noonu jot nañu nemmeeku nag ki nga xam moo di njiit réew ma di Félix Tshisekedi jot a woote na am ndaje bu am solo ngir kat toog waxtaan addu ci situation bi nga xam ne mu ngi am foofu lay, te jot fa nemmeeku nag bésum 24 ci weeru ut bi ñu génn foofu ca Kinshasa jotoon nañu buntu xatal nag ki nga xam moo di ambassadeur réew bu France bi nekk foofu ci réew bu RDC Congo, ginnaaw bi nga xam jot nañu fësal nag xibaar yi mel ci jumtukaay xaral yees bi lee di X. Loolee waral nag ki nga xam moo di njiit réew mën a génn addu ci situation bi ni mel, jàpp nag daanañu ci indi saafara ci nu ma gën a gaawee.
Xabaar yi bitim réew.
Jeexale xibaar bitim réew yi nag ca réew bu Congo Brazzaville, wax ci li nga xam moo di jamono tollu feer bi nga xamante ne mu ngi lëmbee réew Afrique yi lee muy variole du singe, ginnaaw bi nga xam jot nañ nemmeeku nag benn organisation boo xam jot nañ ko amal nag foofu ci réew bu Congo Brazzaville. Bi ni mel nag mën nañu jàpp nag moo di 74eelu section bi nga xamante ne nag ñu ngi amal foofu ci Congo Brazzaville, ñu door ko nag ni altine bi nga xamante ni weesu nañ ko. Lii nag di dajale nag lu toll ak 650 délégué yoo xamante ñu ngi jógee ci 46 réew yi. Lépp na bokk na ci addu situation bi nga xam mu ngi am jamono toll ci Afrique sowu jant bi nga xamante ni nag lii di variole du singe mu ngi koy bëgg a lëmbi jamono toll. Mën na si jàpp nag kuréel gi di OMS, di Organisation mondiale de la santé, yitam yépp def na ko ci feebar bi nga xamante ni nag jamono toll boo moytuwul daana indi ay jëya ci yeneen réew yi.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la, gërëm lu baax a baax, soxna Mariama. Fii lañ yem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla ñu may jàmm. Jokko njël a baax.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, jërëjëf. Gannaaw bi ma la fayee, daal di nuyu mbokk auditeurs yi, dal leen jàmm ci xibaaru tàggat yaram yi. Li ci gën a fës, dañu koy tàmbale ak wàllug football. Bokk na ki Sénégal Burkina Faso, liste bi nga xamante ne nag Moom moo war a amal jongante yooyee des di ko fësal niki aljuma ak ki nga xamante ne moom moo di entraîneur bu équipe nationale bii di Aliou Cissé, ci conférence de presse boo xamante ne war na ko daal di amal. 10 waxtu jotee lay doon. Moom sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal nag dina fësal joueur yi nga xamante ne ñoo war a jongante ci match bi war a dox ci diggante Sénégal Burkina Faso, war a am 6 fan ci weeru ko septembre atum 2024, ak Burundi bi war a jàkkaarloo ko Sénégal 9 fan ci weeru ko septembre atum 2024 moom itam. Jongante yooyu nag di tekki rek li nga xamante ne moom moo di première ak deuxième journée éliminatoire CAN Maroc 2025. Bu ñu sukkandekoo ci këru taskatu xibaar yu bari nag, ñoom dal nañuy annoncé convocation bu ndaw bi nga xamante ne moom moo di El Hadji Malick Diouf, arrière gauche bu Slavia Prague. Waaye tamit bu ñu sukkandekoo ci ay këru taskatu xibaar, ñu jàpp ne dinañu daal di nemmeeku dikkaatub ki nga xamante ne moom moo di Boulaye Dia ak Ismaïla Jacob. Ñu des ba léegi ci wàllug football, moom sénégalais bi lee di Pape Ibnou Ba dal nay amal ab signature ak équipe bi nga xamante ne moom moo di l'Estac ba atum 2026. Pape Ibnou Dia, ndawop Sénégal bu ràññeeku boobee nag, mu ngi woon foofee ci réewum France. Ci fàttali, ci atum 2018 la fa daal di débuté li nga xamante ne moom moo di ab carrière am ak équipe bi nga xamante ne moom moo di Marseille. Dugal na lu toll ci 48 buts ci ñetti saison yoo xamante ne amal na ko ci division nationale 1, 2 ak 3. Dal di marqué ci atum 2020 li nga xamante ne moo toll ci 14 buts yu ñu mën a jàngat. Pawum loxo mi ci la ñuy daal di àddu Afro Basket U18 soxal wàllug góor ñi. Gayndey Sénégal yi nga xamante ne nag ñu ngi bokk ci groupe A bi ak Mali, Côte d'Ivoire ak Cameroun. Xam nañu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di seeni adversaire. Afro Basket bi soxal wàllu góor ñooñu nag war a tàmbali 1 fan ba 14 ci weeru ko septembre ci Pretoria fare ci Afrique du Sud. Sénégal ak ay ñoñam nag ci groupe A bi nu mel gën na ca ràññeeku, def ca it ab taxawandi Mali mi nga xamante ne moo ko dooroon ci wàllug final ci atum 2018 ak 2020. Dellu si waat waxtaanee wàllug football, FC Nantes ñoom nag daal nañuy bàyyi xel lool noppi it ngir daal di dalal Mory Diaw mi nga xamante ne ab gardien la nekk ca Clermont Foot. Moom mii nag lu yàggatul dara dina dem ca club bi nu mel. La jeexalee ko ak wàllug football, waaye waxtaanee lu jëm ci wàllug nawetaan. ONCAV moom nag dal nay génne ab bataaxal boo xamante ne daf ko jagleel rek ASC yi nga xamante ne dañ leen a suspendre woon, maanaam dal leen di teg ay daan ci wàllug football. Loole nag dogal la bu ñu jëloon 15 ci weeru ko juin atum 2024 ci ay amende yoo xamante ne waroon nañu ko fay gannaaw texte yi nga xamante ne xaatim nañu ko ngir jàngatee loole. Ñu ne nag décision bi ni mel dàq nañu ko, maanaam ASC yi nga xamante ne ñoom ñoo soxal wàllu googee jéggal nañu leen ko, maanaam baal nañu leen ba yeneen i jamono ndax ni mbir mi demee atum ren jile. Loolee nag ñu fàttali ne structure yu ci mel ni ONCAV, zone ODCAV ak li nga xamante ne moom moo di ORCAV, ñoom ñoo d'accord ci waxtaanee mesure bi ni mel. Loolee di ab bataaxal boo xamante ne Amadou Kane bi jiite ONCAV moom moo ko xaatim. Di leen gërëm bu baax, di leen sant ci teewlu bi. Soxna Mariama Ba, fii la ñuy yem ci xibaaru tàggat yaram.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Ñu dem ak li ci yéenekaay ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum. Aminata Touré Mimi, président Diomaye Faye fa koo fal ca palais ba ndombo tànk bu ñuy wax haut représentant du président de la République, maanaam kuy teewal njiiti réew mi ci yenn barab ak yenn ndaje yi. Réew mi yéen a kaay moo ñu ko xamal. Le Quotidien yéen a kaay ne kon boog Mimi delluwaat na ca palais ba. Wal Fajri yéen a kaay ne waaye suñu waxantee dëgg nag, Mimi ci porte bu ndaw bi la jaar de, ndax ndombo tànk bii la yàlla xam doy na. La mu xam ba wax ñu ko moom Info yéen a kaay mooy Haut Conseil ak Conseil économique bi président Diomaye Faye bëgg a tas, ñoom ñaari kuréel yooyu fa mel ne daal askanu Sénégal bëgguñu leen daal, waxuñ ci ñoom dara. Ah, fa ñoo jàpp ne yàqkaay xaalis la, ay milliards la ñuy fayeeku te xamaluñ benn njëriñ réew mi. Ña fa nekk ñëpp ay militant responsable Macky Sall la. Moo tax askan wi fa ñoo ànd ci tas gi ko président bëgg a tas. Le Regard yéen a kaay ne Bougane Gueye Dany nag moom fa gis ne xam na leneen lu gën a këtt na jonn askan wi gën koo soxla ci ay tas Haut Conseil lu mën a mënta wax. Mbënd mi, koom-koomu réew mi, ñàkk kaaraange, tooxi doona ba am ONAS, yooyu la ñu war a gën a njëkk a lijjanti. Thierno Alassane Sall feelu ko na ko voilà, gis nga ONAS boobu ngay wax, mafia da moo fa am ci système assainissement bi. Ma ngi ko waxee ci 24 heures.
Ci le regard fa caa yokk moom Thierno Alassane Sall ñaawlu la am ONAS ba pare attaqué jëwriñ ji di Cheikh Tidiane Dièye. Source a yéen a kaay na Thierno Alassane Sall ak Bougane kay fa ñoo attaqué tiire ci kaw nguur gi. Lii yéen a kaay mel ni ku naan leen borom dëj bi sax fa mën a jooy dëjëm. Gis nga Benno Bokk Yaakaar seen député yële fa ñoo parawuta seetaan sax ñuy tas conseil économique ak haut conseil te premier ministre Ousmane Sonko demut fa def déclaration politique générale am. Bureau assemblée nationale nag tey ci àllarba ji fa ñuy xamal ndaje seen biir. Suba ci alxames ji nag ci la ñuy dem ngir wote wala ñàkk a wote loi bi tas au conseil ak conseil économique ndax fay jàll ak du jàll li ci kanam rawul ay gët. Wal fa ji yéen kaay ne gat sa gat sa kay fa nar a xam ca assemblée nationale ba. Bés bi yéen kaay ne PDS ak PUR fa mel ni ñoom ànd nañ ci gis-gisu Jomaay président. Khalifa Sall moom beneen gis-gis la am ci CSE. Professeur Amath Ndiaye ne yëf yi fa am risque yoo xam ne président Jomaay fa koo calculer. Doudou Wade ne fa ñoo war a amal session extraordinaire ngir déposer motion de censure. Laas yéen kaay ne assemblée nag kaa fa faa nar a am de. Point acte yéen kaay ne leen man xam nga lan laa gis. Gis nga pour ñu tas au conseil ak conseil économique faa jàpp na faaw président Diomaye Faye jaar ci li ñuy wax référendum. Su boobaa fa ñuy xam 54% yi leen wotaloon ba léegi ñu ngi ànd ak ñoom am déet ci askan wi. Moustapha Diakhaté na leen hëy faa bëgg ngeen xam leen ne président Diomaye fa violé constitution bi. Les su ko yéen kaay ne député Benno yi daal fa ñoo dajaloo ci wenn say ngir ñàkkante gaay bu affaire bi jàll. Suba la ñuy tijji yëf ya ci assemblée nationale. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne njiitu jëwri ni Ousmane Sonko fa jiite ab ndaje bu mag interministériel bu ñu jagleloon wàllu ndox, fexe ba réewum Sénégal ndox mu sell askan wi naan jëfandikoo ko bu mu ñàkk ci réew mi. Indépendant yéen kaay ne lu ëpp 1600 milliards lañ ci fas yéene dugal. Fanweeru matuwaay nag fañ koo jël ñoom gouvernement bi ngir ndox bañ a manqué ci réew mi. L'évidence yéen kaay moom fa ñoo xamal ne Amadou Ba fa mel ni fay ngoro Idrissa Seck de ngir ànd ak moom ci politique ndax fa faa demoon yooyu yaay jaale jeeg lu ma la mënta wax. Waaye yéen kaay fa jàpp ne Amadou Ba fa doon xett boobaale. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne nguurug Sénégal fa ñoo jóg taxaw temm ngir dimbale Air Sénégal kër ak roppalaan gi boobu mu daanu fañ ko bëgg a sowe. 24 heures yéen kaay na jëwriñ ji ñu dénk wàll wi El Malick Ndiaye nee na mboole matuwaay yi fañ koy jël ba Air Sénégal duñ ko seetaan mu suux. Biñ ñëwee ci nguur gi nag nañ ko fekkee moom Air Sénégal ay problème yu du xaaj du jeex la fi mu toll nii. Seen bor yi ñu am Sénégal ba bitim réew ñun fañ koo tàmbalee fay fi mu toll nii. Turbine yéen kaay moom fa ñoo xamal ne Woodside kër googu nga xam ne mooy wàq pétrole bi ci Sénégal fa yóbbu état bu Sénégal ci wàllu yoon de. Xam nga fisc impôt Sénégal état bi fay laaj kër ak tubaab googu 40 milliards ak benn, tubaab yi bañ koo fay ne d'accorduñ ca, moo tax ñu yóbbu yëf yi ca yoon. Yoon wi l'Observateur jël tey nag mooy fa ñuy xamal ne procureur Saliou Dicko fa sàkku ñu tëj kaso mbooleem ñi nga xam ne fañ leen a teg loxo ci faatu Aziz Dabala ak jarbaatam ba Waali ba pare dénk ko ab siis ñu amal ci enquête. Dossier ba nag fi mu toll nii doyen des juges dañ ko jox ña ñu teg loxo nag ginnaaw bu ñu leen dégloo démb fa ñuy amaat li ñuy wax retour de parquet. Te mooy yéen a kaay ne Fallou Diop bi nga xam ne baayam moo ko jàpp yóbbu ko ca takk dere ndax fa doon bañ waa koñ ba dal ca kaw bëgg tamit dëgg gi leer ba mu jàkkaarloo ak enquête kat ya fa leen a wax ne xam nga man lan laa ci def mooy faa ànd ak Lamine Diaw ñu dem génnee wéef ci téléphone Waali bi ak Aziz muy 5000 francs ak 3000 francs, man lu rek laa ci def waaye taqiwu ma laalu ma ci. Libération ne moom moomu nag fa bañoon takk der yi xàmmee ko moo tax fa watu nel fondang te bi ko caméra de surveillance bi di filmer boobu bopp bi fa am karaw te rew gars yi xàmmee nañ ko ba jàpp ko. Nabou Leye moom it fa wax enquête kat ya na leen man Aziz faa ko jël yóbbu ko Pikine Icotaf xaar ko lu toll ak 30 minute après ci laa ko jël yóbbu ko Carrefour tali bu bees. Ka ñuy wax Modou Lo nag moom fa nettali nam rayee Aziz Dabala bi mu roccee paaka bi jam ko kook ba pare jël abbayam ba sol ko. Libération ne waaye ñii bu enquête kat yi paree ci ñoom lépp fay leer ku nekk fa ñuy xam lan la def ak lu mu defut waaye liy xeñ mooy ñoom ñëpp ca kaso ga lañ jëm mandat de dépôt. Le regard yéen kaay ne ci jamono ji ñuy jooyee Aziz Dabala ak Waali mi ñu rey rey gu ñaaw xam na beneen xale bu jigéen boo xam ne fañ ko rey moom it ca Bargny, Aïcha la tudd, xaritam bu jigéen ba mu àndatoon dem ca boutique ba moom takk dere jàpp nañ ko. Aïcha biñ ko reyee ca kanaal ba lañ ko sànni. Info yéen kaay na jeex a gudde pour rey gu bëri gi nekk ci réew mi. Xaaral faa leen di waxaat beneen fa xam ab taximaan boo xam ne fañ koo dóor balu fetal tëf mu faatu ñàkk bakkanam ca Grand Yoff. Turbine yéen kaay ne Amadou Diallo la tuddoon fa gis benn xale bu jigéen boo xam ne ñetti waxambaane fañ ko doon agressé ay agresseur lañ mu dem di dimbale xale bu jigéen ba agresseur ya dóor ko ñaari balu fetal tëf ci bopp bi mu faatu. Ba tey yéen kaay bi ne jeex a gudde am na benn waay moom it fa jam jarbaatam ñetti yoon paaka jarbaat ba faatu ñàkk bakkanam yëf yaa nga amee ca yëmbal. Léeg ko yéen kaay na ay yéen Sénégal tiitu leen ci fi mu toll nii ñetti nit ñoo xam ne fañ leen a rey rey gu métti te ñaaw ci ay waxtu rek. Vox Populi na ko moo taxit fi mu toll nii askan wi fa ñoo nekk ci njàqare. Yow xoolal ma taximaan bi doon def lu baax dimbale xale bu jigéen bu ñu agressé ñu dóor la ñaari balu fetal nga ne loolu fa ñaaw. Waa ma ne dem leen Arabie Saoudite xam nga ñoom ku rey nit ñu rey la ku sàcc ñu dagg sa loxo foofu sàcc amatul fa diw rey na fa nit est-ce que mas ngeen ko fa dégg? Parce que fa lay wóor ne boo rey nit fañ lay rey te dee moom kenn bëggut ko nag waxtu nekk faa leen di wax na leen rey gu bëri gii li ko fi mën a jëlee nekkut ay tëj kaso déedéet ku rey nit ci tayef fañ laa war a rey rek. Allu la yàlla wax di walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab laallakum tattaquuna.
Mbokk yi, li ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci Codou Seck Keneme ci machine bi, ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Alioune Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek yàlla muy borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yal na yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak gërëm ñeel.
Na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.